Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet table àndaak. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp, du ndokkal képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bes seen bul xaar abonné vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare. Bul fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel baax. Mbokk yi, jëlee vidéo yi ngeen di ko partagé, di aimé, da ci am solo trop. Tey damay daal di ñëw ci loo xam si ni jëm gëm ñu bëree baree bëri moo leen sonal instant bi, nga xam ne gëm naa ne war nañ cee mën a bàyyi xel, muy masturbation, nga xam ne sa avenir la yàq. Surtout nag yéen ñi nga xam ne yéen a yor ay doom yu góor, ngeen di suivre seeni doom te biñ nekkee xale ba biñ doonee mag, da ci am solo. Ci kaw fi ñuy jàngee, moo xam daara la, moo xam fi nga xam ne mooy ci école yi la, moo xam seen morom yi ñuy àndal. Masturbation nag, rab dana ko def, loolu lu wér la. Rab dana ko def la doomu aadama. Ndoxum siti mu yàgg si doomu aadama dana ko def loolu te doo xam. Waaye tam tàmm dana ko tàmm laago la, te àndandoo la boo xam si nii ñu ngi lay gëmloo na chaque jour mën nga am plaisir te doo ànd ak jigéen, mën na la ko def lool. Maintenant ñu baree bari nag, saa yuñ xëyee nekk si seeni doom, ma ana diw jàngi na, pare nañ ca, ana diw ma nga ca daara ja, pare nañ ca, wala ma nga ca école bi, pare nañ ca. Di ki sonne ne damay sànni xeer, ndaxte nag al muslim aqul muslim. Man ci daara laa jaar, ci daara laa jaar, mais dama leen bëgg a indil lu am solo. Man nekkul loo xam damay taxaw di sànni xeer sëriñu daara yi, non. Na ngeen bàyyi xel yéen ñi may seetaan lool. Sànnu ma xeer tamit donga daara yi, non. Mais dama gis ne des fois da ngay dem ci benn kii boo xam ne benn jumtukaay ñu ngi koy wax jàngukaay alxuraan boo xam ne, wala saa benn élève boo xam ne, wala si fi ñuy daa jàngee nasaraan bi, fépp la laa wax, fépp fu ay xale di dajale du dajaloo, moo xam ñu fay jàng la, moo xam ñu fay waxtaan la, moo xam ñu fay def loo xam si nii, maanaam ñoom xale góor ñoo koy seq. Foofa noonu war nga fa, yow mi fa sa doom bu fa dee dem, war nga jàngat ba xam ndax duñ fa waxtaane yenn yi. Bu dee côté am fi ñuy jàngee alxuraan moom, xëy na duñ fa waxtaan waxtaan yu mel noonu, mais si biir xale yi seen biir da ci am ñoo xam ne pour ñoom ñuy utiliser seen morom yi, ngeen baal ma, ci côté bu ñu amee plaisir rek baax na. Li may wax nii xëy na ñëpp dum daal ñu may seetaan, ñëpp ñum daal xëy na ñu may ñoo xam ne ñu ngi may seetaan. Bu dul loolu tamit mën na la bu ci koñ bi nga nekk ak xale yi nga nekk, yi nga nekkal di àndal chaque jour tamit, ñu lay gëmloo ne mën nga am plaisir, mën nga daanu sànq saa nga ànd ak jigéen. Ndax xam nga ne ñaare bu dee ko nekk ci daara la moom, xam nga ne du nekk ci daara di jàng alxuraan di génn di dem topp ay xale jigéen, jomm na ko, parce que daara dafa nekk loo xam ne dafa am loo war a comporté woo, am loo war a mel. Yow sëriñu daara bi nekk ci biir daara ji, yow yaa war a suivre xale yi, ndax ki nga xam ne jël na doomam jox la ko, kooku xam-xam la bëgg nga def ko ci moom ak jàng alxuraan ji mu mokkal ko, loolu la bëgg nga def ko ci moom. Yow mi nga xam ne yaay sëriñu daara bi tamit, ba dajalee xale yi ba noppi, yow loolu nga am yéene def ko ci xale yi, mais xale yi ñoo am ay jikko yu donga daara, si jikko yu sew yoo xam ne yow mi sëriñ daara yi boo farluwul mën na ñëw ci daara ji jëlee fa jikko joo xam ne bu génnee du leen du neex, du donte du ko wax kenn, mais du ko neex, parce que loolu taxutoon mu ñëw ci daara. Yow mi nekk ci élève, yow mi nekk élève di jàng ci école bi tamit, yow mi nga xam ne yaay professeur bi di jàngale, moo xam foo ko mën a jàngale, arabe bi wala français bi, ba ci bu mën a doon, yow war nga suivre élèves yi ngay nekkal, parce que ndax moom loolu mel noonu du ci jum, ndaxte yu bëri cas yu bëri, cas yu bëri léegi dama ko seetlu foofu lay bàyyi ko. Donte nag am na ci kaw nga yow nga di ko def nga am rab, wala nga di ko def amee ndoxum siti, wala ko def amee leen, mais ñu ci bari soo waxtaanee ñoom ba gëstu seen xel, danaan béréb bi ma noonu doon fa mënuma faa yegg, foofu la sama morom doon ma daan ma utiliser, ma dem ba dollu benn temps bi ma tàmbali di master boobu, parce que gisatuma ki ma ko daan defanteel, soree nañ ma nag moom, ñoo bokkoon nekk ci école bi wala ñoo bokkoon nekkoon ci mënu ma ko tudd, parce que su ma ko tuddee rek dañ koy yóbbu fu rëy, wala ñu bokk ñoo bokk nekkoon fii. Léegi nag ci biir foofu nag, il faut que léegi ñu saytu yooyu, ñun ñu yor Wàllum lu mel noonu, ñuy ŋàbb wàllum ñu jël responsabilité ak bu jaree ñu am ay xale yoo xam ne dañ leen yabal ñu nekk ci biir foofu ñuy kiyee, ñu leen di chiffrale, parce que fi nga xam ne fi la ñuy jaamu Yàlla, kenn waru faa jëlee benn cas boo xam ne da nga koy génn waale mu nekk loo xam ne lu la métti lay doon. Te gis ngeen, man ngeen baal ma, masturbation ku xas ba tàmm ñu ma la doo ko bàyyi de, waaye bala nga ko baax ba koy yombul de. Yéen ñi koy ñun ñu koy def sax laa dama sama bopp dama ko ciy boole, xam nañ. Kon côté boobu nañ ci bàyyi xel bu baax. Bu jëree ngeen jël jox ay xale ñu leen suivraale, ndax loolu ñun ñu ngi koy dund ñoom, moo xam ci donga yi la, moo xam ci élèves yi la, moo xam ba ci kër gi nga nekk sax, di ko kër gi nga nekk yàq xale yi góor bari fa, ñu bokkandoo benn néeg bu ñu fanaan. War nga di suivre des fois boo tëddee bu guddi, yow borom kër gi sax nga sësee rocc bunt bu ubbi, doon de sutura am na, mais boo ubbee nga xam boo fekkul cas boobu, alhamdulilah, boo ko fekkee nga fexe ba dindi ko si ñoom te du siiw, suturaal leen, parce que ñu mel noonu dañuy bëgg ku leen di suturaal chaque jour, parce que sutura dafa am solo trop ci doomu aadama, dafa am solo. Man ci cas yi bari mën naa ko ci man ma xam naa ko ci, mais du ma toog di wax naan, parce que sutura dafa am solo ci doomu. Am na ñoo xam ne tey ñu ko feebar la ci ñoom, feebar la. Léegi ki am feebar nag day li naan picc mu lakk boppam day gën a bëgg, day bëgg morom ja lakk, maanaam day bëgg chaque jour ci biir feebar boobu, donte xam na ne feebar bi mënul faju, amul moyen bi, man chaque jour day bëgg bu ko dikkee affaire feebar bi dikkalee rek fekk defu ko du am jàmm. Léegi foofu su mu am koo xam si nii da ko moo xam ci xale la moom, fu mu ko natt feebar la, feebar la fu mu ko natt rek jeex na. Léegi ci bu dee ci xale la koy natt, koo xam ne 15 ans wala ay 13 ans yooyu, kooku xale bu demee ba adapté wu, donte moom feebarul, mais bu xasee ba adapté wu saa bu gisatul ki mu ko daan defal da ngay séen ne chaque jour day wéet di masturbation, parce que xale loo ko jàngal ci ay siditam mu nekk xale bu ndaw, bu ko màggee rek saye. Kon jot na ñun ci biir ñuy liggéey ci yu mel noonu ñu bàyyi xel. Lii ma ne damaa alerte pour ñu bàyyi xel, gën a suivre fi ñuy, parce que bari na cas yu ñuy jóge foofu, yu kii foofu lañ ñu ci bëri foofu lañ koy jëlee. Donte nag du gisoo ne da ngeen a bon wala da ngeen a ñàkk sàggan, non non, mais dafa jot ngeen gën a dolli sécurité bi ci biir daara yi, dafa jot ngeen gën a dolli sécurité bi ci biir école yi, dafa jot tamit ngeen gën dolli sécurité bi ci biir kër yi. Ki nga xam ne nag dafa seet seetoon bàyyi ba ñëpp génn, mu root buntu néegam na ko raat te dugg ci biir def la muy def, moom kenn mënu ko sécurité. Mais nit ku ne yaa mën a aar sa bopp, parce que masturbation li mu la mën a jural bari na trop. Gis nga ki nga kii masturbation, heure boo ko seetloo bu njëkkee tiim jigéen, bu demee ba nga xam si njëkk na tiim jigéen, moo xam kuñ ko lewal wala ku ko liwul, fii di fii lay ne se bis bu seqee moom lam ca war a def dëgg du ko def par rapport ak ki nga xam ne masturbation wu. Te bés bu si yàggee man demee ba toll benn instant moom mu am jabar wala ñu may ko jabar, dana xalaat ki jabaram ki ñu ko may xale bu ndaw la, te dafa soxla, dafa am lu mu soxla ci moom, pression bi mu yanu, parce que xam na ne moom yi daana nekk ci biir fi mu daan nekk ci daara yi wala école bi, daan def li mu daan def, mën ni moom lu baree baree bari wàññeeku na, dooleem kàttanam lu baree baree bari wàññeeku na, mais mënu ko wax kenn. Am na ñoo xam ne lii ñu ngi koy, lii may wax nii ñu ngi koy dund. Su fekkee lu dëgg, bindal leen ma ko ci commentaire. Ñu ngi koy dund ba léegi ni si mënu ñemewuñu koo ŋàpp. Barke yonent bi, lii may wax ni lu wér péng la. Képp koo xam ne am nga ci benn sikki sàkk rek, daa fekk dundoo ko, mais am na lu ama am laa leen di wax nii. Nekkul loo xam ne damay wax di fortaatu, maanaam ku ma dégg ma war nga xam ne man du ma di forta mbee dama ñëw, non jotoo ma, dama jaar, dama am fu ma jaar, fi ma jaar dafa am fu ma jaar ba jàll. Moo tax ñaar gis nga ki nga xam ne Yàlla dafa am lu mu def ci moom, mu am fu mu jaar ba jàll. Pour lum bu la sa xar kanam bu ko xoolee rek day xam, day comprendre, day jëli teg. Doo ko wax sax, mais moom moo lay wax benn par benn, nga ne waa kii xanaa Yàlla da koy wan li nekk ci man. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Kon masturbation ñu ñëw ci, kon vidéo baa ngi def, mën na la jural sa suur bu njëkk sa diggante ak jigéen ba, moo xam sa jabar la, guddi gu njëkk ga la nga ca war lépp doo ko def, parce que boo faxee ba dagg ndaw ga tamit, ngeen baal ma ci kàddu gi, pour nga sëyaat, boo paree rek nga sëyaat nga fi saasi doo ko def, te awra ba fa lay des na lappax, ngeen baal ma nooy nit peut. Kon kii masturbation ngeen, kon masturbation baaxul, day delloo awra, maanaam looy gën a sëy sa awra day gën a dellu, sa kàttan day gën a dellu ginnaaw.
Ak lanaat da lay jural éjaculation précoce bi, maanaam gaaw a yegg. Bisimilah rek, 5 minutes wala 10 minutes nga pare. Dana manqué loo sa deret, dina wàññi sa ndoxu yaram, dina la tuuti loo booy dox sax da ngay fàng, da ngay àppat, parce que loo yëngatu rek da ngay mën ak ñànkar ak feera yaa koy raw. Aussi masturbation bu bari day wàññi sa, day dem ba saxi màndiw yi dañuy dee, doole jëm daan am buy génn ne cas dootu ko defati. Buy génn day mën ne day tuuti, maanaam ndox mu tuuti lay génnee, doo ko yëg sax. Kon masturbation mën na jur lu nekk ci àdduna, mën na dal doomu aadama nag, ñu koy xas naan daa baaxut rek, surtout boo nekkee ci yenn dëkk town yi, nga dellu sa dëkk, bu fekkee dëkk àll nga nekk, maanaam ngeen baal ma doo te àll balaa dëkk man, waaye wala dama leen misaal, wala nga foo xam ne ñoom xamuñu yooyu, nga ñëw nekkoon fu ma ne town, yenn town yi nga jóge fa dem foofu am problème boobu, ñoom dañ naan la nga fa nga nekk town nga ne woon da nga fa doon foofu, fekkee ne foo woon de li nekk si yow mënoo ko wax ci kaw àdduna. Su fekkee ne da nga dem fu ma ne Tuubaa, nga xam ne ay jaamukat Yàlla lañ, bu fu jóg nga nekk nga génn yenn town yi nga génn, xam nga kenn ñëpp bokkul fi ñuy dund, nga delluwaat foofu dañ naan nga am problème boobu, dañ naan fa nga ne woon da nga fa doon foofu, foo ko town bi nga nekk sax wala si foofu fi, mais li nekk si yow mënoo koo ŋàpp. Am loo xam ne sutura la, te lii baram alal yeeg ñëpp lay dal, ñëpp ñëpp la dal ñëpp. Kon nañ mooy dugg te li ma wax tamit yéen ñi yor wàllu jàng, njàng meeg njàngale bi, ngeen bàyyi xel loolu si seen élève, parce que loolu da ci am solo trop, te fagaru la nga aar nit ki la, parce que masturbation bii ñu jël nii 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 ci kanam tuuti kenn góor ak jigéen dootu sëyati dem. Waaw, rab nag dana ko def loo doomu aadama, mais ci ko condition la la koy def loolu. Bu ko boobaa képp kum daal ba mu contacté dinaa la condition yi leer li tax rab di la ko def loolu. Condition yooyu nag su amul nag, xamal ne yaa ko adapté wu. Sa yaram moom lu mu tàmm moom la tàmm. Dangay gis ko am jabar sax ba noppi pare sëy ak moom ba noppi génn dem def masturbation. Kon mbokk yi, mbir baa ngi noonu, yéen ngeen kon ne amee rek, ngeen baal ma nag, lu ci jub Yàlla la, lu ci dëngit ngeen maa ngi koy jéggalu. Xaw ma dara, xaw ma xam-xam, xaw ma tus, waaw, xaw ma tus dara, xaw ma ko, te du ma sëriñ tamit na leen seeni nopp. Mais nag Yàlla dimbali na ma, dimbali ko, am naa xolu dimbali, donte aw ma lu na gaañ, waaye ma dimbali leen ci li ma am nu mu tuut tuut ak néew. Kon mbokk, loolu moo nekk vidéo bi. Maa ngi leen di jaajëfal, di wax ne ngeen di commentaire bu baax, di amee vidéo yi, da ci am solo trop. Sama mbokk yi ci kaw nag, diaspora bi, maa ngi leen di sant parce que démb, barki démb ba léegi ñu ngi may contacter, xam nga, di laaj aussi tamit, di waxtaan ak man, di ma encouragé, di ma gën a may fit daal. Kon mbokk yi, maa ngi leen jaajëfal. Am na mbokk muy woote, xanaa ba ma jéem a coupé rek, après jël ko.